Télévision Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Boobee xibaar li ci gën a fës, doxub ñaxtu bu Front patriotique, préfet bu Ndakaaru tere na ko. Jamono ji ñuy àddoo, ña bokk ca Front patriotique di tase ak taskatu xibaar yi ca permanence bu Parti démocratique sénégalais. Daañu fa dem fekk fa suñu ndaw Salimata Seck. Ca yooyee jamono itam waa APR nañ ko waxe woon, ne woon nañu bu PDS ak ñoñam, maanaam Front patriotique, amalee ab doxub ñaxtu, daañu def ab contre marche. Ñoom itam jamono ji ñuy àddoo ña ngay wax ak taskatu xibaar yi. Ateb Karim Wade bi boo Bourgi la ñu woolu tey jii, mu daal di weddi tuuma yi CREI yi teg ci am ndoddam. Nee na lu jëm ci prête-nom wala société yooyu ñu tudd di tudd turam, taqe wu ca, laale wu ca. Tey di bés bi nu jagleel données personnelles, ñu koy màggal fii ci Ndakaaru. Li ñu gis nag moom mooy ñi nekk ci internet bi, moo xam ci réseaux sociaux yi, Facebook, Instagram wala yeneen. Li ñu wax daal moom mooy ñaawlu nañu anam yenu koy defee. Ñeneen ñoo xam ne am nañ ci ay jafe-jafe indi nañ ci ay seede. Tàggat yaram, CAN 2015, sunu gaynde yi lajj nañu ci kanamu Fennec yu Algérie, 2 bal ci dara la ñu leen door foofee. Itam ca Guinée équatoriale, yaakaar tas na fa ci biir gaynde yi. Di ngeen leen dégg ci si biir xibaar yi. Dossier bés bi ñu jagleel ko wàllum politique, waxtaan lu jëm ci kujje gi fii ci Sénégal, APR ak Parti démocratique sénégalais, kenn ku ne joxañ sa baaraamu tuuma sa morom ci lu jëm ci wàllu kujje ga ak doxalin ba. Taskatu xibaar bi di Mame Less Camara, nekk itam analyste politique, gëstu na ci mbir mi. Mbokk yi, ponk yi mooy yi fi gën a fës, da ngeen di taaxirlu ñu faram fàcce ko. Cheikh Ahmadou Bamba Ba bokk ci ndawi UJTL, ñu ne sax tey jii la ñu joxte ne daal juge d'instruction dina ko déglu ci lu jëm ci na mu nañ ko joxoñee baaraamu tuuma ci lakk benn woto Dakar Dem Dikk. Moom baayam nekk kàngam ci Parti démocratique sénégalais, fan yëpp ñu ngi ko teg loxo, defoon ko garde à vue. Barki dem ba léegi ñu ngi naan dina gisee ak juge ba, ñi koy layool di xaar mbir mi. Nee ñu nag mën naa wadd fii ci kanam tuuti. Ñu des ba tey ak waa Parti démocratique sénégalais, seen ñooñ wala boog Front patriotique, ndax ñoom tey ci àllarba ji dañu ne woon dañuy amal ab doxum ñaxtu. Loolee antuwul. Lu ko waral, préfet bu Ndakaaru moo leen ko tere. Ñuy tase ak taskatu xibaar yi jamono ji ñuy àddoo. Ñu dem doxantu ba permanence ba fekk fa Salimata Seck. Salimata, maa ngi lay nuyu.
Fatima, maa ngi lay fay.
Sali, lan lañ mën a jàpp ci seen ndaje ak it yan kàddu lañu fa yëkkati jëmale ci seen dox ñaxtu bi ñu leen tere?
Faty, dëgg la, point de presse lañ doon amal jamono yi sax jeex na. Liñ ci mën a jàpp rek moom mooy maître Amadou Sall mi yoroon porte parole du jour bi moo ko nekkoon. Li mu xam le mooy donte ni tere nañ leen ko, wante joxoñ nañu baaraamu tuuma Macky Sall. Nee nañu mënul am sañ-sañu di dem ba Paris di fa marche ba pare ñoom ñu leen koy tere. Ci loolu nag dafa am méthode bu bees. Nee na bu ñu génnee léegi dootuñu dem fenn di fa kalaame comme ay Cour suprême ak lu ni mel, ndax ay 2 at ci kanam lañ leen di tontu. Léegi dañoo taxawal li ñu tuddee ñoom tribunal du peuple, maanaam askan bi la ñuy waxal te di leen woo. Te loolu ñu ngi koy commencé tey, maanaam ku si nekk fi nga nekk, section boo xamante ni rek yaa ngi fii ci Dakar ak ci région yi, fa nga nekk muy sa kër wala sa quartier, nga génn fa wala ni am na lu la naqadi. Li la naqadi mooy lan? Da nga bëggoon wax li la naqadi, ñu tere la ko. Nee nañ nag méthode boobu la ñu génne di xaarandi ba fii ak tey jii di mercredi ak jeudi, ñu daal di nag xool ndax préfet dina leen tontu seen meetingu vendredi bi. Bi ñu waxee loolu nag ba daaneel, ci la Pape Samba Mboup daal di jóge fële ca salle ba, ñu leen yéen ñëpp ay tappet ngeen, ndax Macky Sall bu ñu jógul jàmmaarloo ak ñoom, ñun ñëpp si ñun ci kaso bi la ñu jëm. Faty Dieng, kàddu yooyu la Pape Samba Mboup daal di xamle. Wax na nag, xas na leen, nee na nag ni ñu bëggee defee du noonu, ndax ku mel na Macky Sall dañoo war a jàkkaarloo ak moom. Fi mu toll nii nag loolu lañ fi mën a jàppandiku. Bu ñu ñëwee suñu yeneen jataayu xibaar nag dinañ ko yaatal ba mu gën a yàkkale.
Salimata, duñ la bàyyi ndax doxu ñaxtu bi nañ leen koo tere, du sax benn, ñett ñaxtu lañ waxoon ci njeexintalu ak weexintalu weer bi. Préfet bu Ndakaaru bii la leen tere wala yépp la leen tere? Ak itam bu fekkee ni ñoom nee ñu préfet bi nangulu leen wala tontuwu leen, ban tëralin lañ nar a jaar?
Waaw, mooy li ma la wax, dañu woon comme tey mercredi dañuy wàcc ci tali bi, jeudi ñu noppalu, vendredi ñu def meeting. Fi mu toll nii nee nañ peuple bi la ñuy woo. Nee na ku si nekk na nga génn fi nga nekk, nga wane lu la metti. Yaa xam ndax da ngay takk morso bu xonq wala noo koy defee, mais daal na nga wane fi nga nekk ni am na lu la metti. Bu ko defee ñu dégloo li tey jii ci àllarba ji lañ koy door, jeudi ñu déglu Bu fekkee nag dugalaat nañu beneen demande, préfet teneel tere leen ko, Ahmed Amadou Sall nee na bu boobaa dinañ xam li ñuy defee. Mais fi mu toll nii nee nañ askan bi la ñu jël à témoin, def leen seen tribunal du peuple, ñu àtte leen ak Macky Sall mi nga xam te nee nañu daf leen siñ fang saa bu ñu xëyee ni dañuy marche rek mu tere leen ko.
Salimata Seck ñu koy jaajëfal niñ leen ko waxee. Kon bokk lu jëm ci doxu ñaxtu bu Front patriotique biñ naroon biñ jàppoon ci àllarba ji tey mujjewul antu. Préfet bu Ndakaaru moom moo leen joxul dogal ngir ñu def ko. Ni ngeen ko déggee, ña nga woon ca permanence bu Parti démocratique sénégalais doon fa tase ak taskatu xibaar yi. Salimata Seck teewaloon ñu fa te yooyee jamono itam waa APR di tase ak taskatu xibaar yi ci lu ñu mujj jot, ndax ñoom itam newoon nañu bu Front patriotique defee seenub marche, ñoom dinañu def contre marche. Mu mel ni attaque ak contre attaque lay doon. Maymuna Njaay la ñuy fekki ca ñooñi président Sall. Maymuna, maa ngi lay nuyu.
Fatou Dieng.
Mu ngoog, Salimata Seck wax na ko, waa permanence waa Front patriotique ña nga woon ca permanence bu PDS di def seeni la nga xam ne métti na leen foofee ca ndajam APR. Luñ fa mën a jàpp?
Fatou Dieng, fii liñ fi mën a jàpp mooy waa APR ñoom li ñuy wax mooy PDS dañoo lancé semaine de guerre, maanaam ndax ay manifester la ñu woote, ay ñaxtu, doxu ñaxtu ak lu nu mel. Ne dañoo bëgg rek yëngal dëkk bi te ñoom duñ ko seetaan. Ñi ngi dinañ def face parce que dëkk bi jàmm moo fi xew ba léegi, te ñoom li ñu bëgg waa PDS mooy jaxase population bi ak nguur gi. Ñoom nee nañ ci loolu amuñu ci benn intérêt. Nañ sax ba naan Mamadou Diop Decroix moom moo waxul Abdoulaye Wade dëgg, te ñoom nee nañu fi ne nii taxaw nañu, dinañ def face, lépp lu ci war dinañ ko def, ndax réew mi duñu nangu kenn daal di koy taal. Nee nañ ci loolu nag ñu ngi ñaan ab ñu ngi def appel chef religieux yi, maanaam nitu diine yeeg yooyu, ñu wax ci, parce que PDS nee nañ fu ñu jëm kenn xamatu ko, dañuy bañ a ñàkk ñaar yoon. Te nee nañu képp ku ñu ne ràpp ci kaso bi, muy Karim Wade, muy xale yi ñu teg loxo fan yi, di li ci war dinañ ko def te duñu dellu benn yoon ginnaaw.
Ñu koy sant di ko gërëm, moom it ma nga woon ca ñooñi APR, ndaje la ñu fa doon amal ñoom it seen jano ak taskatu xibaar. Ba waa PDS waxee, ñoom tontu nañu. Li ñu gis moom mooy waa Front patriotique ak seeni ñoñ dañoo bëgg taal réewum Sénégal, te loolee duñ ko nangu. Maymuna ak Salimata dinañu ko gën a yaatal ci suñu yeneenu jotaayu xibaar. Dañ leen ko waxe woon ci ponk xibaar yi, mbokk yi, ateb Karim Wade mu ngay wéy. Naam ki fi nekkoon jëwriñ teewul, ña koy layool itam naka noonu. Mody Gueye moom teew na ca attekaay ba ci Ndakaaru. Mody Gueye, ni ñu ko waxee woon ci suba, Bibo Bourgi ñëw na lu jëm ci AHS nanu ko taxawalee ak yi nga xamante ni itam moom mooy ay prête-nom. Bibo weddi na tuuma.
Fatou, soxna Fatou Dieng, ni nga ko waxee noonu la amee. Ki nga xam ne moo di Bibo Bourgi tey rek bi muy daaneel kaddu yoo xam ne toll na ci diiru 3 waxtu ak lu teg, loo xam ni moom rek moo doon wax ngir justifier nanu taxawalee société yi nga xam ne lañu ko tuddee. Ñëwaat na ci lu bëri, waaye nag li mu njëkk a xamal ne ci biir ay kàddoom moo di moom ba muy am 21 at la door di liggéey gàddu société, te itam alal dafa judd fekk njabootam am ko. Kon nag moom bu ko kenn wax ne prête-nom la wala dafay liggéeyal ki nga xam ne moom moo di Karim Wade. Loolu nag ginnaaw bi mu ci noppee, ñëwaat na ci li nga xam ne moo di société bi di AHS, wax ko ni mu ko taxawalee. Du société boobu rek lañ ko tuddal, ndax beneen société muy ABS Corporate Dalia Limited ak société yu ci bëri yoo xam ne mu ngi ci biir dossier bi, nee na nangu nee na moo ko moom, waaye am na yeneen société yoo xam ni gars yi bool nañ ko dossier, waaye nee na moom laalewu ci leen, nekkut actionnaire te fekkewul sax ba ñu koy defaree. Mu ne nag li nga xam ne moo jëm ci compte yi nga xam ne dañuy tudd fële ci Monaco, mu ne compte yooyu boo gisee mu daal dafa yóbbu seeni koppar, moo di kat dafa fekk ne Monaco dafa nekk dëkk boo xam ni franc ñoo fay daw, teg tem franc CFA, kon dafay yombal transit, te Monaco amul lenn loo xam ni da nga fay dugal mu mun a umpu lépp loo xam ni contrôle la. Mu ne nag société yi nag yi ñu koy tuddal moom, li mu mën a xamale te mu leer te wóor moo di yëpp dañ koo créé ci droit sénégalais, ñu fay impôt, di fay taxe, di fay ay dividende. Te itam nee na compte yi nga xam ne mu nekk ci Monaco ñëwaat na ci laata muy daaneel, mu ne Karim Wade laalewu ci, du koppar gu fa mos a jógee dugg ci poche Karim Wade wala bu jógee ci poche Karim Wade dugg ci yooyu compte. Kon nee na dossier bi nañ ko wax rek moom mi nga xam ne moo créé société yi du ñu laal, te société yi mu laal, mu ne ab sénégalais la bu jàngi woon, ñu am xam-xam, taxawal société, fekk njabootam am alal. Kon nañu ko génne Karim Wade ci wax jooju. Noonu la tamit la tuddee ki nga xam ne moo di Alioune Samba Diassé ci beneen société di ABS. Mu ne Alioune Samba Diassé sénégalais bu nangoo liggéey la, bu daan doole ba taxawal société am, waaye tamit kon su fekkee collaboré nañ, nee na laalewu leneen ci dossier bi. Kenn ku mu tudd nag ci biir dossier bi Moo di Pape Mamadou Pouye ak Pierre Agboba. Nee na ndax moom moo leen recruter, ñu ànd liggéey monter société yi mu di AHS, mu nekk tamit beneen société boo xam ne dañuy woowee Menzies, Soxna Fati. Waaye nag loolu lépp dinañ ci ñëwaat ci ngoon gi ci nu mu gën a yaatoo, parce que nee na AHS yi nga xam ne lañ tudd ci biir sous région bi nekkul AH bu Sénégal moom moo ko taxawal, waaye Menzies moo ko taxawal. Waaye Menzies boobu ci biir laaj yi nga xam ne lay tontu Henri Grégoire, xam ne tamit ne Menzies moom moo ko moom, Pape Mamadou Pouye ak rakk yi nga xam ne moo di Abdou Karim Bourgi, moom mi nga xam ne dafa daw tey yoon di ko wër ba léegi nii.
Ñu koy jaajëfal moom Mody Gueye doon àddoo ca palais de justice bi nekk ci Ndakaaru. Ñu wax ci njàng ak njàngale, kuréelu jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi, ni ñu ko waxee woon tey jii ci suba bi 9 waxtu jotee, dañoo amal seenub débrayage, maanaam dakkalandi seenub liggéey ci daara yu kawe yi. Nee ñu sax ñoom daañu taal lépp lu tënk loi yooyee di ay loi yoo xamante ni si gis ñu ci seen bopp benn yoon. Ci jamono ndongo yi nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñaawlu nañu débrayage yooyu le. Li ñu gis daal moom mooy gindiku war naa mën a am ci réeroo gi, ndax ñoom dañoo bëgg at moo xamante ni si dañu koy passé te duñu am benn jafe-jafe. Aïssatou Paye Fall, Thierno Laurent Mendy doxantu nañu ba université, ñu teewlu kàddu yenn ci ndongo yi.
Débrayage bi du nekk loo xamante ne day arranger étudiants yi, mais man li may njëkk a wax à chaque fois, li ñuy wax ñun mooy que na ministre bi faj coono suñu enseignants yi, suñu professeurs yi, parce que ñun dañoo bëgg a jàng. Certes ñun nous sommes en vacances, mais am na ñoo xamante ne ñoom commencé nañu déjà seen emploi temps yi génn nañ, mënaguñoo def cours. Am na ñoo xam ne jusqu'à présent ba tey defuñu cours. Les nouveaux bacheliers, am nañu toog 6 mois, je pense que ñoom it defuñu ko, ils étaient en vacances. Donc loolu c'est quelque chose bi nga xamante ne du loo xam ne lu yoon la ak Sénégal fu mu toll léegi, enseignement Sénégal fu mu toll léegi.
Ak tiitaange rek, parce que boo gisee ni année bi commencé wu la ba léegi te ñoo ci fin janvier, début février, année bi commencé gul, prof yi di grève, loolu problème bu mag a mag la.
Beneen ponk bu nu junjooñ di bés bi nu jagleel données personnelles, 28 fan ci weeru janvier, yemoo ko bésub àllarba. Li nu gis nag moom mooy ñi yëngu ci internet bi, moo xam ñoo ne ci réseaux sociaux yi wala ñu nekk sax ci site internet yi. Li ñu gis moom mooy bés bu ne ñu jànkonteel ak jafe-jafe yu ni mel, maanaam daal di ñëw jël li nga xamante ne si moom mooy ay données jàmbur, waaye xibaar yu ko soxal jël ko def ko neneen. Am ñoo xam ne sax indi nañ ci ay seede. Lu ci mën a am moom, Fatou Kiné Dem defal nañu ci ab gëstu, ñu teewlu ko.
Muy Facebook, yenn xeetu xarala yi ba ci compte bancaire, bokk na ci yoon yi pirate yi di jaar ngir jëfandikoo yi ñu duppee données personnelles, di moomeelu nit ki.
Lu ñu koy defee mooy dañuy xam ni ñooñu fa nekk comprendre ñu dara. Nit mën na la topp di la xool nooy doxee ak sa téléphone portable, boo activer sa géolocalisation, wala bu nekkee yow sa email yeeg tout ça là yaa ngi koy def si sa ordinateur te xamoo nu muy doxee. Loolu mën na dugg ci biir sa ordinateur, daal di jël say données. Te bu ko jëlee da lay lor, parce que bu jëlee say adresse, lu jëm si wàllum sa carte bancaire wala sa email, da ngay mel ni dof, parce que ñun ñëpp boo xoolee matériel yooyu yëpp moom la ñuy liggéeyee chaque jour.
Seetlu gi, ñu bari ci doomu aadama yi dañuy jël seen vie privée di ko wax ci internet bi, loolee mën a jur giraawaal yi.
Boo jëlee sa photo def ko ci Facebook bi, beneen bu ko jëlee posté ko, mais yaay perte, parce que dañuy wax ni yow loolu sa vie publique la, mais loo xam ne sa néeg lay yem, mais yemale ko sa
Fatou Diouf di ab ndongo mi ngi nettali ni mës nañu ko piraté ci Facebook am.
Sama compte mosoon nañ ko piraté, affaire bi métti woon na parce que ki ko piraté xamuma ko woon. Déjà dafa dugg sama Facebook, récupéré fa ay photo. Bu mu ko récupéré, mu dem ubbi beneen Facebook, teg fa photo yi, di ko def de tel genre ko di def ay photo yoo xamante ne du man daal. Mais dama toog ba samay ami di ma envoyé ay message di ma ne li ngay def Facebook lii genre, alors que c'était pas moi. Ci laa leen expliqué ne lii dañ na piraté, du man.
Jafe na lool tey jii ngir xeex piratage, waaye am na ay yoon yu ñu mën a jaar ngir mën koo wàññi.
Mot de passe yi ngay joxe nga surveiller ko, ñi dugg site bi nga mën a xool naka ngay def, wala nga dem jëndi ay modèle yoo xam ni mën nañ la dimbale ngir nga mën a fàggu si say site internet. Boo nekkee si Facebook wala nga nekk si Twitter wala nga nekk si beneen réseau social, na nga def ndànk, bul joxe sa lépp, bul wax fii laa dëkk, bul wax fii la nii laay def, fii laa jógee. Waaye Sénégal boo nee xaar rek ñu ne la man maa ngi fi plage, maa ngi fii, maa ngi fi, maa ngi fi. Loolu nekk na loo xamante ni baaxul.
Bu ñu nee piratage nag, li ko yombal bokk na ci internet. Fii ci Sénégal, 100 boo jël 34 dañuy jëfandikoo internet. Ndaw ñi, 100 boo jël 90 yi dañuy jëfandikoo yi ñu duppee réseaux sociaux.
Ki ne dem kuréel gi lëkkale ñi liggéey ci wàllu industrie alimentaire lëkkaloo ak seeni naataango yu fekk baax Italie amal fi ab lël ci Ndakaaru. Lañ ca bëgg nag mooy tàggat yenn ci ay ndaw ñu mën a jëriñu ci boobile liggéey. Wax nañ itam ci lu jëm ci tukki gi nu nemmeeku ndaw yi di ko jóge fii di wutali biti réew. Codé Ndiaye, Mar Dieng ci ay leeral.
Syndicat bi ëmb liggéeykat yi yëngu ci wàllu industrie alimentaire ak seen naataango yu jógee ca Italie fas yéene amal ab lëkkaloo. Lamine Fall jiite Sintra di dellu si ci solos partenariat bi lee.
CGIL mooy centrale syndicale italienne bi ëpp ci Italie ay liggéeykat, moom lu ñu amal partenariat fii ci Sénégal. Ñu ñëwoon nag tey pour xool nan la ñuy waxtaanee pour signer benn accord cadre boo xam ne bii daf ñuy lëkkale ak ñoom pour ñu jàppaloo, dimbalante, mën a disons jël ay questions yoo xam ne bi tey jii mi ngi traversé mouvement syndical bi.
Lëkkaloo bi nag la ko tax a jóg bokk na ca formation militant yi, waaye itam wàllu immigration.
Bu njëkk bi mën nañ wax ne mooy bi nga xam ne bi politique d'immigration bi nga xam ne moo am diggante Sénégal ak Italie. War a mën a dem ba signer li ñuy wax convention boo xam ne bii dana permettre ku retraité Italie mën a ñibbi si Sénégal ci jàmm, sa pension di la fi fekk nga di ko fayeku, di mën a dundal sa njaboot. Beneen bi itam mooy li nga xam ne moom la ñuy wax formation. Formation nag dafa bari ay, disons, dafa bari ay ni ñu koy waxee ay poñ, ndax ñun syndicat lañu, il faut ñu def formation syndicale, ndax dañu am ay militants yu bees, dañu am ay xale tey jii yu falu ci biir këru liggéeyukaay yi, nekk ay responsable, nekk ay délégué du personnel, te amuñu xam-xamu syndicat.
Parti italien bi nag di rafetlu initiative bi le.
Noi crediamo, noi già stiamo facendo dei cicli di formazione.
Partenariat bi am na solo ndaxte dañuy former ay syndicalistes sénégalais ak ci participation syndicaliste italien.
Partecipato ai corsi di formazione con la FLAI.
Serge Gallo jiite syndicat italien bi di xam ne dana def kem lay kàttanam ngir rek fexe ba partenariat bi daal di jëm kanam.
CAN 2015, sunu gaynde yi pare nañ ci boobile jongante. Démb lañu lajj ci kanamu Algérie 2 bal ci dara. Ginnaaw nag lajj googile, Alain Giresse sàkk it ñamu àndaloon def nañu am ndaje woo ci taskatu xibaar yi. Ñu wuyul di suñu ndaw ca diwaan ba, Cheikh Tidiane Diawo, Hamza Diallo ak Mor Xarma.
Ëllëg Alain Giresse ci équipe nationale bu Sénégal yitteel ñëpp ginnaaw élimination premier tour CAN 2015.
Bonsoir coach. Juste une question. Le culot qui vous a manqué durant cette compétition, est-ce que vous allez l'avoir aujourd'hui pour pouvoir démissionner bien avant d'arriver au 8 février, à la fin de votre contrat?
Je suis en fin de contrat. Le micro. S'il vous plaît. Si vous parlez de la situation contractuelle, je suis en fin de contrat.
Conférence de presse après match bi métti lool ci entraîneur bi.
J'ai répondu déjà à la question. C'est pas votre problème. J'ai pas envie de vous répondre.
C'est une question, pour répondre à une question.
Eh ben, j'ai répondu en disant que j'étais en fin de contrat. Vous allez établir ce que vous voulez.
Gaynde yu Sénégal lajj seen match, loolu di gis-gisu Alain Giresse.
On n'a pas été à notre niveau.
Amuñu woon niveau tey jii, teelu ñu dugg ci match bi. Bi ñu dugalee but ci deuxième mi-temps bi la ñu door a commencé réagir. Tey daal li ñu wone daal du lu baax, du kanam bi Sénégal am habitude, du kanam bi Sénégal am habitude di wone. Tey daal mën nañu wax ni dañoo raté sunu match.
C'était pas un bon match de notre part.
Poule C bi livré verdictam, Algérie ak Ghana wéyal seen yoon ci CAN bi, Sénégal ak Afrique du Sud.
Tidiane, dañuy des Guinée équatoriale. Maître Augustin Senghor bi jiite fédération sénégalaise bi yëngu ci wàllum football, ñoom nanguwuñoo wax ci lu jëm ci ëllëgug Alain Giresse ci kanamu sunu gaynde yi. Ñu ne sax mbir mi dañu ko bëgg a xoolaat ba noppi. Dañu koy teewlu ak suñuy ndaw.
Waaw, Giresse, defe naa bu ñuy kii ak moom, dañu fixé woon ay objectifs, mu doon coupe du monde bi ak CAN bi, mu jeexal ko. Am na lu ci baax, am na lu ci bon. CAN bi tamit nit ñaa ngi laam-laamee ci ay choix yeeg yooyu, mais defe naa li am solo mooy ñun fédération lañu, Du ñu jël benn décision ci benn sens wala beneen ci yàkkamti, dañuy dem ci dal, waxtaan suñu biir, waxtaan aussi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ñu yebal, vraiment xool décision bi gën par rapport ak avenir.
Yaakaar tas ca Guinée équatoriale, waaye it fii ci Ndakaaru yaakaar tas na fi démb ba nu sifflé coup de final ba metti woon lool ci ñenn ci askan wi. Li ñu gis daal moom mooy xalaatoon nañu ne sunu gaynde yi daañu sori lool ci CAN bi. Pape Cheikh Diack lañ ci àndal ak Younous Diatta. Démb ba ñuy seetaan match bi ma nga woon ca ñenn ña.
D'accord, bi teel na dugg, waaye presque fi mu duggee sax baax na si ñun ndax dana tax ñu defarwaat.
Bi ñi di wax lii, ñu ngi tolloon ci mi-temps wu Sénégal Algérie. Gaynde yi, donte dañ leen mëne woon 1-0, amoon nañ toujours ay chance pour qualifier wu ci quart de finale yi. Bi match bi jeexee, yaakaar bi daa mujj tas.
Ñun daal am nañu déception boo xam ne vraiment bett nañu. Waaw, loo xam ne nii rek boo ko amoon dem.
Déception totale, déception totale lañ am parce que lii nii Giresse li mu ñu indil nii neexuñu.
Mais joueurs yi, mais xoolal li ñu football, kenn xamul fooy taxaw.
Ñii la jàpp ne lu jiin njàkk, Giresse mooy njàkk.
Lépp Giresse la, Giresse moo yàq lépp.
Man daal entraîneur bi daal vraiment man vraiment moo def lépp.
Coaching tâtonnement la doon demee, maanaam kenn xamul ne parce que équipe da ngay am boo xoolee day am ossature quoi.
Entraîneur bi la, Giresse moo ñu tooñ, Giresse lépp Giresse la.
Mamadou Ba moom mënul nangu ba léegi li ñu sélectionné wul Demba Ba.
Il y a des joueurs à la maison, des Demba Ba, des Issar Dia, des joueurs qui veulent jouer. On les a pas vus, c'est pas normal.
Yvonne Santa moom jàpp ne donte toog nañ, war nañ mën continuer ak équipe bii le.
Certes, on a perdu.
Donte ñàkk nañ match bi, àdduna day continuer di dox. Mën nañ changer coach bi rek, waaye ñu bàyyi fi équipe bi fi nekk.
Et la vie continue.
Sénégal benn poñ rek la soxla woon pour qualifier wu ci quart de finale yi, waaye defetu gaynde yi 2 buts à 0 ci kanamu Algérie, rax ci dolli victoire u Ghana bi 2 buts à 1 ci kanamu Afrique du Sud, moo waral élimination wu gaynde yi ci Coupe d'Afrique des Nations 2015 bi.
Sama liggéey bi instant lépp yàqu na, xaalis bari lañ si defal, ñu ngi nii. Yàq nañ ko, Giresse moo ko def, moom na toog. Instant damaa perte xaalis bari, xaalis bari laa perte. Non, Macky Sall remboursé nag.
Pape Cheikh Diack, jamono yi Sénégal di lajjee moom am na ñoo xam ne yëguñu woon ne sax ma ngay joué, bokk na ci ay fleuriste yoo xam ne Pape Fara Ñing dafa doxantu fekk leen fa ñuy dooree waar. Ñoom daanaka ci match boobile wala sax ci lu jëm ci CAN bi lañ ci xam bëriwul. Li mooy seen rubrique gu CAN 2. Ñoom ñi ñuy laaj ci attaque bi mooy ña teewul ca CAN ba, Demba Ba ak ki nga xamante ni tam mooy Jaafara Sakho.
Diop et Souaré qui se sont arrachés, le coup de tête. Oh, le poteau et on le but. La voilà l'égalisation.
Football du ñëpp la yitteel. Naam, ñii di jaay fleur xam nañu Coupe d'Afrique bi, waaye nee nañ yenn matchu Sénégal yi sax duñ ko seetaan. Jafe lool ñu daal di wax nag turu dëkk bi nga xam ne mooy organiser Coupe d'Afrique bi.
Dëkk bi organisé nu mu tudd?
Doon organiser Coupe d'Afrique bi. Non, man xaw ma ko.
Guinée équatoriale.
Waaw, Guinée Équatoriale.
Waaw. Sénégal ñaata joueur la ñu am?
Non, xaw ma de.
Xamoo benn joueur?
Déedéet.
Góol bi Tony Silva xamoo?
Non.
Ñenn ci ñoom sax mënuñu laa wax turu joueuru Sénégal yi.
Nu mu tudd sax gos boobu borom débala bi. Ñeneen ñi moo xàmmee moo leen. Góol bi xaw ma kundul xaw ma lan daal.
Borom dabala bi man de kooku rek laa siy xam.
Li ci gën a doy waar nag mooy dañuy laaj joueurs yi nga xam ne bokkuñ sax ci liste 23 bi, ñu daal leen départ loo.
Ci attaque.
Diafra Sakho wala Mame Biram?
Mame Biram.
Diafra nag noo koy def? Teg ko ci banc bi wala?
Déedéet, moom attaque lay doon.
Demba Ba nag?
Waaw, ak Demba Ba.
Ñoo nga boole leen ci kaw ñoom ñëpp.
Waaw.
Yile jaaykatu fleur nag ñoom nee nañ Coupe d'Afrique bi yitteelu leen loolu, bu dee sax ñu ngay supporter gaynde yu Sénégal, li leen gënal mooy fexe am lu ñu yóbbu kër ga.
Xibaaru biti réew, daañu dem ca bët gànnaar bu Mali ak na Boko Haram di wéyee di def njombe Addis Abeba ci Éthiopie ak ndajem Union africaine, waaye itam Libye duñu ko fàtte. Ngoone Ngom mooy ki nu ko tënkal.
Tukki ci envoyé spécial kuréelu mbootaayu xeet yi, Nigéria waratul wéet ci jëf ji. Li mu jàpp moo di Sahel bi yépp waxtu wi mi ngi ci menace islamiste yi bokk ci Boko Haram. Kuréelu mbootaayu xeet yi ki leen toogal ci région bi di dànkaafu ni ñu ngi leen di seetaan, waaye seen doole mi ngi gën di yokk. Firnde li di camp militaire bu bees bi nga xamante ni taxawal nañu ko ca bët gànnaarub Mali. Irout Selassie ni kon jot na ñu teg suuf wax ji te jëf te xam ni Boko Haram danger la du seulement pour Nigéria waaye continent africain.
Bi yëpp. Ban saafara ngir Libye? Laaj bi xëyee nañ ko tey jii ci Addis Abeba ak groupe international de contact. Groupe boobu Union africaine taxawal 3 fan ci weeru décembre ngir coordonner lépp lu soxal ci ay action. Commission bi war a xalaat ci naka la ñuy jeexalee guerre civile bi ca Libye, ndax option militaire la ñuy jël wala politique la ñuy jiital, retrouvé wu kon ci wërngaluk taabal. Loolu lépp nag ngir waxtaanee ko. Bu weesoo Libye, woo nañu ay dëkkandoom, pays du Golfe, pays européens yi, juróomi réew yi ñu jàpp ni ñoo ëpp doole ci àdduna bi. Ñu toll kon ci 25 réew yoo xamante ni danañu xool naka la ñuy jeexalee fitna ak jaxasoo ga ca Libye. Conseil de sécurité bu kuréelu mbootaayu xeet yi yëkki na ay kàddoom ci cong ga ñu def ca hôtel ca Tripoli, na mu ko jugé abominable. Ñaawlu na ko ba fa ñaawlu mën a yam. Xam la ni attaque booba kon ña ko def te mu faat juróomi ñeenti nit, juróom ñi di ay étranger, dañu war a xool lu ñu leen di def ba traduire leen ca kanamu yoon, ñu àtte leen. Mu sàkku it ci homme politique yi, waaye it xaajaloo ga nga xamante ni ñoom ñoo am ca Libye, ku ci nekk taxaw, ñu bokk lëkkaloo ngir xool processus politique bi nu ñu ci mën a jubloo ba fitna gi foofee ca Libye ñu daal di koy dakkal, défi politique yi ñu réglé ko, waaye it kaaraange ga dellu si fa ba faaw.
Ngone Ngom, ñu lay sant di la gërëm. Gëstub àllarba bi aju ci wàllu politique, ni ngeen ko xamee, tey nag ñu wax ci lu jëm ci taxawaayu opposition fii ci Sénégal. APR ak Parti démocratique sénégalais yooyu nañu yàbbi ci, keneen wax na ci. Mame Less Camara lay wuyoo, taskatu xibaar la, xam-xamam màcc jëm ci wàllu politique. Nee na nag bu fekkee ne suñu charte réew am na lu mu wax ci kujje gi, léeg-léeg doxalin bi day jéggi daayoo. Dañ ci ànd ak Lamine Diédhiou, Thierno Laurent Mendy.
Lu ñu duppee statut de l'opposition, ndax nguur Sénégal mu ngi koy respecté ba léegi? Acteurs politiques yi nag di joxe seen xalaat ci question boobule.
Opposition ku jëkk politique boobu ñi ngi wéyal seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg ci suñu réew. Kenn ku ne xam na ni que ni réewu Sénégal amuñu fi problème ci ay parti politique d'opposition, parce que même boo xoolee parti politique yi fi nekk, ëpp nañu ay 300 parti.
Xam nga, dañu wax statut opposition, def ko ci constitution, mais droit à la marche def ko ci constitution, mais am sañ-sañu wane sa naqar sax léegi dañ koy interdire, c'est systématique. Tey ñu bàyyi la, encadré la pour nga def sa manifestation, loolu exception la ci Sénégal.
Ci ay marche yu ñu interdire wala ay meeting yu ñu annulé, acteurs politiques yooyu lay ñenn ñi ci ñoom ñaawlu li ñu mel, waaye ñenn ñi tamit jàpp ne nguur gi day aar askan wi.
Moom gouverner ci terreur, gouverner ci intimidation, gouverner ci tëj kaso, gouverner ci woo gendarmerie, gouverner ci fexe xupp ñëpp ba ñëpp tëdd ci suuf.
Mësuñu fee tere marche rek teg ko ci wàllu politique. Marche buñ fi mës a tere, ci sama gis-gis, administration territoriale tere ko, dañ ko teg ci ay fànn yu wóor yu méngoog yooyu ma la wax nii léegi.
Kii di Mame Less Camara di ab analyste politique jàpp ne même bu fekkente ni statut opposition am na ci constitution bi, waaye application dafa des ba léegi.
Amul ci doxalinu nguur gi, muy nguur yi ñu mën a ràññee bi fi Senghor nekkee ba léegi. Te boo xoolee ci constitution bi, am na lu ñu baaxee parti politique yi ne ñoom ñooy bëre ngir jël nguur gi, en tout cas ngir am carte ñi nga xam ne ñooy sànni seen carte, ñooy wote. Sas la loolu, liggéey la, faw nga am ay jumtukaay, am koppar, am nooy mobiliser nit ñi, sas la.
Moom Mame Less Camara di wax ne laata opposition gën a am doole ci Sénégal, faaw ñu wàññi parti politique yi.
Li ñu war a def yëpp xam nañ ko, li ñu warut a def yëpp gis nañ ñu koy def. Nañu bàyyi di def li ñu warut a def, te li nga xam ne mooy àqu kujje politique bi ñu jox ko ko.
Lu ñu mën a jàpp mooy ci atum 2012 la président Macky Sall déclaré ni opposition faa mu am ab statut du Sénégal. Boobu ba léegi 3 at weesu, mu mel ni amul benn changement.
Lamine Diédhiou, sant nañ la yéen tamit naka noonu ci kóolute bi ak safo bi. Rédaction bu Télé Futurs Médias dikk leen daje ngoon bu ci Yàlla àndee ci suñu yeneen jataayu xibaar. Ñu yendu jàmm.